Ousmane Sonko.
Mooy xalifa général.
Xalifa général ñun ci mbirum politique quoi, waaw. Ko kay.
Xalifa général.
Xalifa général ci politique bi moom la. Waay waay, nit da nga koy nangul li mu am.
Waxee rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Li mu def noonu ci Arena, ñun ñëpp gis nañ ko, waaye loolu du Sénégal.
Sénégal.
Loolu du Sénégal. Sénégal, ñiy wote ak ñiy fal ñu ngi ci kër yi toog.
Xeex suñu indépendance ba Sonko doon président, waaw. Mais aduna moo demee nii quoi, Yàlla bu ne lii mooy am, lii am, kenn mu si dara.
Waaye làmb ji moom fi mu ne nii, niñ ko waxee rek, ku ñemee rek sampal sa ndënd nga taxaw. Mais ñun moom Pastef la ñu àndal, nëbbatuwuma, làqatuwuma.
Wóolu ngeen seen bopp.
Bu baax sax.
Ci élection yi ngeen dën.
Wallahi azim, defuma ko pour Pastef may ma dara wala ñu jox ma dara de, jamais. Samay sët laa la wax, ñoo tax may woote di kii noonu ci Pastef moom.
Ay xele fa ne, am na ñoo xamante nii dañoo sol seen i tërënik, sol seen i dal, bëgg koo wane, amuñu fuñ ko wane. Nu ne nañ dem Arena wane ko fa ak doxantu. Waaye ndaanaan yiy wote ak ñiy fal président ñu ngi ci kër yi toog, ñu ngi ci raison yi.
Fay naa la.
Tur bi?
Mor Sarr.
Mor Sarr, naka nga gisee démb li nga xamante ni mooy woote bi njiital Pastef woote, Ousmane Sonko, fële ca Dakar Arena, ngir ban ko tabbaatee ci njiital boppu parti bi, waaye tamit congrès bi nga xamante ne def na ko démb, dajale woon képp koo xamante ne rek parti nga ñëw fusionné wu ci parti Pastef, waaye militants yi ak sympathisants yi, naka nga gisee boobu dajaloo?
Daje boobu ànd naa ci, parce que man mii ngay waxalit ñoom laa àndal. Ànd gi ma ànd ak ñoom, samay sët moo tax ma ànd ak ñoom. Tey man su ma mënoon a dem comme man nii, buuxante la mag munut ci biiri xale quoi. Kon damay dem teew te du ma soxla Sonko jox ma ñaari dërëm. Samay sët yi war a ñëw ëllëg laa bëgg ñoom ñu wax ñu fekk fi loo xamee ni ñun liggéey leen parce que moo Jomaay moomu tey loolu la ñu diggee woon ak ñoom. Moo tax man ma sànni loon carte Jomaay moomu ci boppam. Damaa munta dem, wallahi li asim, bu ma mënoon dem, billahi wallahi, damay paasa sama bopp kon dem ba foofu. Mais yenn kii ya ma gis noonu, munuma ci woon a teew quoi.
Sénégalais yu bëri jàpp ni xëy na c'est pas le moment nuy woote yu mel ni ay meeting kii, ndax méttitu réew meeg yooyu.
Méttitu réew mi côté boobu ñoom ñaar ngay wax, parce que moog Jomaay ñoo ko bokk. Jomaay am na ay nitam, xeebaluma ko, ay nitam la ñoo ko wuy ci. Kii tamit xalifa général bii ay nitam la moo ko wuy ci. Jomaay daawul wax sax, xaj na wax yu kii yooyu.
Xalifa général.
Kii Ousmane Sonko.
Xalifa général.
Xalifa général ñun ci mbirum politique quoi, waaw. Ko kay.
Xalifa général.
Xalifa général ci politique bi moom la. Waay waay, nit da nga koy nangul li mu am. Jomaay aussi itam dama koy nangul li moom, parce que nit ki loo ko contre contre Jomaay, soxnaam mën na koo kii ak papaam.
Opposition bi ni mu yaatoo, ngeen jël Ousmane Sonko ni mooy xalifa général.
Li ma la wax yow mii tey.
Nekk ñëpp.
Nan laa jël teg la xalifa général boo taxawoon ni taxawaayu Sonko moom nu taxawee, parce que nit dara jomb ko, ah dañuy dund, dara jomb ko moom ci boppam. Jomaay moom côté moom waa ak waa këram mën naa nekk seen xalifa général ñoom seen bopp. Mais ci politique ñun Pastef la ma tojal la yax bi, moom mooy suñu xalifa général. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Mais diggante boobu yow gëm nga ni jeex na daal, diggante Diomaye ak Sonko?
Mun naa am jeexut de, parce que lu mel ni Ablaye Wade, Abdou Diouf defoon na ko ba tëj ko, mu nekk ministre d'État, na nga laaj mag ñi. Mais dafa dellu siwaat, génn ak partem, ñëw gagné réew mi. Loolu lu mu ci doon.
Politique yi ñoo bokk.
Gis nga ma wóoruma nag quoi, parce que kii lu ci nekk chaque jour mi ngi indi leneen. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Indi leneen.
Ah moom Jomaay, waaye xoolal, démocratie la ñu ne. Man du ma lu ma dul wax sama doom ci lu ñaaw, du ma ko wax doomu jàmbur. Te Jomaay doomu jàmbur la ba pare doon suñu kilifa, doon suñu président. Comprendre la muy teg xaj na moo moom la waa ji bëggut, moo tax xaj na ànduñu. Wala waa ji tam li mu bëgg xaj na Jomaay bëgg ko, moo tax ànduñu. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Kon côté boobu noonu ñoom ñaar kenn ku nekk am na loo xamee ni moom nga soxla. Li taxoon ñu wooteel leen, xaj na Jomaay moom loolu la gis pour necce kee tamit. Li tax ñu wooteel ko moom tamit mën na am bu ko Jomaay sante mu ne ko lii bokkuloon ci li ñu waxanteeg askan wi wala leneen wala leneen ñoo xam, parce que yow mii mënoo dugg ba ca biir fekk seen waxtaan te xajaluñ la ci. Parce que yaa ngi may dégg bu baax, Jomaay.
D'accord, ëllëgu Pastef naka nga ko gisee? Ñi ngi préparé ay élections yoo xamante ne 2027 la. Yenn saa yi da ngay dégg pros 2029.
Gis nga kii ñi ànd ak moom, Ousmane Sonko mii ñi ànd ak moom, xawma Jomaay de, Mais ñi ànd ak moom, ay Ousmane Sonko yu bari ngay gis ci biir. Ñeneen ñoo xamee ni ñu tànne woon Jomaay moomu ba dugal ko ci biir Pastef, ñu wooteel ko, ñeneen ñi ngi ci biir te ñun ñii mënuñu leen a xam. Est-ce que dégg nga wax bi? Li tax ma wax ko, dama leen a xam ñoom seen bopp ci nii may gisee, comme ni ma lay gisee ak noonu rek. Bu dul woon Sonko, ñeneen ñi ngi ci biir. Ëllëg gi dara dem rek, Jomaay it moom it day dem. Waaye làmb ji moom fi mu ne nii, niñ ko waxee rek, ku ñemee rek sampal seen dënd nga taxaw. Mais ñun moom Pastef la ñu àndal, nëbbatuwuma, làqatuwuma.
Wóolu ngeen seen bopp.
Bu baax sax.
Ci élection yi ngeen dën.
Wallahi azim, defuma ko pour Pastef may ma dara wala ñu jox ma dara de, jamais. Samay sët laa la wax ñoo tax may woote di kii noonu ci Pastef moom. Keroog waxoon naa ko sa boy bi ni ko ciment benn yoon lay tooy, du tooy ñaari yoon. Na nga ko laaj sa boy bi. Ñu ànd ak Ousmane Sonko nag, koo xamee ni moom nga àndaloon de laa xaw ma nag ñi càpp pour dara. Ciment lañ, benn yoon la ñuy tooy, du ñu tooy deux fois. Ku ko weddi nga jënd sa saako nga essayé ko. Ñoom noonu lañ mel si seen biir. Dégg nga wax bi? Kon Diomaye lépp lu mu mën a def rek, moom lu ko arrangé ki nitam moom la. Ousmane Sonko lépp lu muy def it lu ko arrangé ci nitam la. Dañ leen di nangul. Man ni ma nangulee Diomaye te sànni lu ma ko carte wala élection yi di ñëw sànni lu ma ko carte, noonu lañ war a nangule Ousmane Sonko ci li mu nekk. Chaque jour day gën di yokk moom booy bi, yéen a ngi koy tëg ba man xamuma, xaw ma ko, mais mën naa ni sénégalais la comme man, parce que xam naa ko. Ñi ko xam ñëpp mënu leen a xam, parce que yaa ngi may dégg. Nañ ko nangul li mu nekk ak mbooloo mi koy topp. Bu ñu yaakaar ne Ousmane mi bu ko seere woon droite, keneen dina génn ku dul moom. Billahi, ni kii génne Jomaay lim ni woon nañ ko sànnil moom ba ñu sànnil ko booba, man xawma Jomaay, mais xale yi ñoo ne ma: "Ah père," mun a ma ñun kat léegi comme Ousmane mënut a dem, léegi dañuy Jomaay la ñuy sànnil. Ma ne ko baax na. Muy ci koor gi ma sangu, julli, xëdd, astafurlaa, xëdd, lekk ba pare, maanaam sangu quoi, jóge fa génne ak samay ñaari rakka, soog a dem sànnili Jomaay carte. Te dama ko àppoon fii ba 5 heures ca ngoon, dem sànnil ko, dikk ñëw continuer nelaw yi tëdd. Jour yooyu defe naa duñ ko fàtte, tombé wu la dimanche, defe naa dimanche la tombé loon. Ah, ma dem sànnil ko carte, ñëw continuer samay tëdd nelaw samay nelaw. Te Ousmane Sonko moo tax ma defal ko loolu. Tey bu Ousmane joxañaatoon ni kii la, kooko laay sànnil. Même bu retourné woon ni dem leen ci Jomaay, billaay wallaahi barki Rasulaay, ma dem ci Jomaay sànnil. Waaw, mais maa ngi ci Pastef. Waaw, Ablaye Wade laa la wax, nekkoon na kii PDS parti bi. Moom Abdou Diouf ñaata yoon la ko tëj? Ñaata yoon la ko tëj moom? Ah, te ba mu génnee dafa dem France lu yàgg, dellu si ñëw. Bi mu ñëwee la def élection bi la tombé gagné Abdou Diouf. Te jàpp na ko, tëj na ko ci yoon. Abdou Diouf dugal ko ci gouvernement bi tam, ñu naan dafa war ak dafa lool. Li ma lay wax nii, ñoom Idrissa Seck ak ñeneen nag leen di laaj fa la leen fekkoon. Comprendre? Kon lii nii bu ñu jàpp ne xaj na dañoo li affaire politique la rek, nañ ko jàppee comme ay doomi bàjjan, mais du ñu ay noon, du ñu ay ennemi. Ñun dañoo war di waxante lu baax, di nangul nit ki li ko Yàlla may. Da ngay gis ci famille, kër nga xam ni koo xamee ni mooy mujj a judd, yor ci famille bi yëpp. Comprendre nga? Yow nga jiitu ko fi tes bay bëgg a dee àdduna alaxira, amoo dara. Kee li mu am nañ ko ko nangul. Jomaa itam li mu am nañ ko ko nangul. Mais jouru làmb ji nag moom, ba arbitre bi soufflé, foofu la ñu xamee xalifa général bi.
Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Li mu def noonu ci arena, ñun ñëpp gis nañ ko, waaye loolu du Sénégal.
Sénégal.
Loolu du Sénégal. Sénégal, ñiy wote ak ñiy fal ñu ngi ci kër yi toog. Bis bu ñu xamee ne ñiy wote ak ñiy fal ñu ngi ci kër yi toog, nañ dem ba 2029 ba élection ñëw, parce que Sonko instant yi nii askan wi ñun ñoo génn ci moom.
Waaye sëñ bi.
Parce que boo gisee li tax ñu génn ci moom li
mobilisé démb, askan wi moo génn ci moom.
Loolu ay xale fa ne, ay xale fa ne. Am na ñoo xamante nii dañoo sol seen i tërënik, sol seen i dal, bëgg koo wane, amuñu fuñ ko wane, nu ne nañ dem arena wane ko fa ak doxantu. Waaye ndaanaan yiy wote ak ñiy fal président ñu ngi ci kër yi toog, ñu ngi ci région yi. Man maa ngi dëkk région de Diourbel, département de Bambey, arrondissement de Lambaye, à commune de Réfane, à village à Réew Mao. En grand Pastef laa woon, waaye damaa daw génn.
Daw bi.
Li tax ma daw génn, parce que la mu nu digoon ak la mu wone woon da koo jëfewul.
Mais moom dadul président bay jëfe.
Du président, waaye mooy chef de gouvernement, moom la ñu faroon premier ministre. Te premier ministre bu ñu la ko falee da ngaa war a doxal. Waaye ñu fal la premier ministre, yow mënoo génn France, mënoo dem fenn, mënoo indi benn bailleur de fonds.
Kooku daanaka yow yaa ngi suuxal réew mi.
Amul benn bailleur de fonds mu fi indi.
Amul bu mu fi indi. Nee leen ma bii la. Nee leen ma bii la fi indi bañ fi toog.
Mu def primature.
Def nañ fi 2 ans.
2 ans yi mu def primature.
Def nañ fi 2 ans 6 mois, defuñu dara Sénégal. Lan la? Nee leen ma lii la fi def.
Li mu def tamit primature, renégocier li nga xamante ne mooy contrat yi, ah, muy Petrosen ak yooyu yëpp, ngeen def fi dara yow tamit, sëñ bi.
Waaw, loolu lépp daanaka bu ko defee it, la mu diggoon askan wi defu ko, parce que nit ki da ngay jàppale étudiants yi, jàppale jeunesse bi, jàppale ndaw ñi, ànd ak président Diomaye Faye mi nga xamante ni moom la ñu fal muy président, nga dooleel ko, jàppale ko, Sénégal jëm kanam.
Dooleelu ko.
Bu ko dooleeloon, xoolal, day tafu ci wetam, déggal ko, ñu ànd liggéey.
Waaw de, déggoo li mu wax neen tafu na.
Day déglu rek, kooku waxin la rek, kooku bu muy ut la rek. Waaye bu amee li mu bëgg, day daw génn, te mi ngi daw, mi ngi ci yoon wi. Te Diomaye it da koy xalal yoon rek, daanaka loolu xalal yoon la rek.
Xalal yoon ñoom ñaar.
Ah waaye yow, man samay waxi démb mooy sama waxi tey.
Su ma la déggee ñoom ñaar réeróo.
Chaque jour ma wax leen ko fii, seen bi dal may fekk fii ay maintes fois. Dama leen naa nee nañu dañoo tàggoo, waaye gëmuñu ko, ñoom ñaar ba léegi benn lañu.
Ah, yow loolu nga gis.
Man loolu laa gis te loolu laa gëm. Man loolu laa gëm te loolu moo amit, sëñ bi. Te xoolal li ci kanam rawuti bët.
Ñoom ñaar réeroowuñu.
Réeroowuñu, benn lañu. Sénégalais yi la ñuy lëre. Xam nga man lan mooy suñu vision nu noonu? Sénégalais yi nañ leen bàyyi ba 2029, suñu wanewut lu leer, président Diomaye bu wanewut leer, ñu falaat keneen. Bu leen sànni xeer, bu ñu def ndar sangu ba set, sol lu rafet, xeeñ lu neex, dem ci bureau yi, yor suñuy kar, xool ki nga xamante mooy doxal Sénégal, ñu fal ko. Loolu la ñu bëgg ñun Sénégalais yi. Yal na nu Yàlla jàppale, defal ko jàmm Sénégal, defal ko àdduna bépp.
Non, parti Pastef moom mooy suñu parti ñun. Ñun moom lañ xam quoi. Waaw, moom lañ xam. Tey bu wootee fokk ñu dem, parce que moom moo tax ñun jeunes yi, suñu genre yi, Pastef moo tax ñun ñu xam politique quoi. Parce que ñun xamu doon ñu politique, xamuñu toon luy politique. Man quoi, sama genre yi quoi, xaw ma nag, mais man xamoon ma luy politique. Sonko.
Pastef moo tax nga xam politique.
Moo tax ma xam politique, wóor na Yàlla. Waaw, Sonko nag moom, ñun Sonko leen xam quoi. Diomaye moom xamuñu ko. Sonko moo tax.
Déet sëñ bi, xanaa tey ngeen xamul Diomaye?
Non, xamuñu Diomaye. Diomaye xamuñu ko parce que Sonko moo tax ñun ñu.
Ngeen fal Diomaye di xamu leen.
Non, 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 ñun faluñu ko de. Ñun faluñu ko de. Danoo ànd ak Sonko. Sonko nañu fal leen Diomaye, ñu dem fal ko. Ñun faluñu ko, Sonko moo ko fal. Parce que bu fekkoon ne Sonko dafa mën a doon président, da koy doon si kaw Diomaye. Kon tey bu Sonko waxee tey dem leen faral Diomaye, dañ dem ànd ak Diomaye pour jàppale ko, pour ñun suñu projet mun a réussir. Parce que Sénégal mooy dëkk boo xamante ne kenn xamul ni mu mel quoi, kenn xamul ni mu mel. Comme ça daal, tey Macky Sall ñëw na Sénégal, jàppale ñu, liggéey ba yoon bi leer quoi, ñu war a dem de, yoon bi leer nañ, ñu war a dem. Mais tey Diomaye dafa ñëw yor tànki ginnaawam quoi, bañ na du avancer, moom day arrière.
Déet waay sëñ bi.
Non, parce que loolu am, parce que ñun jeunesse bi, bu ñu bàyyiwoon ak suñu xel rek, ñun xoolal kon ba léegi ñun du ne Sénégal fii sax di waaw di débat, di liggéey, di sonn.
Bu ñu bàyyi woon suñu xel mooy lan?
Bu ñu bàyyiwoon suñu xel, ñu def li nga xamante ne moo am, li nga xamante ne moo ne xeex suñu indépendance ba Sonko doon président. Waaw, mais aduna moo demee nii quoi. Yàlla bu ne lii mooy am, lii am, kenn mu si dara. Tey ëllëg aduna day dox, Sonko mun naa dem ba 2029 mu doon président. Ñun li ñu bëgg ñun ñu am ko, parce que ñun, man moom jàpp naa ne Sonko li ñu bëgg ñun Sonko ñu ko mën a defal. Ñun ñu ngi ñaan Sonko mu jàppale ñu rek, ñun jeunesse bi quoi, parce que jeunesse bi moom, jeunesse bi ñoo ne si ginnaaw réew mi.
Alhamdulilah, suñuy doom ngeen, ngeen gën a góorgóorlu. Yaakaar la nu am ci yéen, suñu espoir yépp moo di yéen. Donc je dis alhamdulilah bi ngeen amee fulla ak fayda ba dekkaat Ousmane Sonko ci kanamu Pastef. Mais li ma leen di ñaan rek, góorgóorlu. Ku leen tooñ, baal leen ko. Ku leen xosi, baal leen ko. Man jàmm laa jëkk ñaan foofu, te incha Allah lépp dina baax. Am na ñu waxul, la masse silencieuse, ñoo ngi toog rek di leen déglu. Bu nu góorgóorloo, mbetteel bu neex dina am, incha Allah. Il y a les élections locales de 2027, il y a les élections présidentielles de 2029. Kenn duñu ko jàngal.
Ñun ñëpp ñoo ngi takku nekk seen gannaaw, incha Allah.
Nga gis démb woote bi fële ca Dakar Arena, Pastef, waa Pastef, sympathisants yi, militants yi, ñoom ñëpp ñëwee en masse. Waaye tamit aussi ni nu taxawaate temm rek ngir wane ni ñoom dawnu daaynu Ousmane Sonko daal mooy ki nga xam te ne mooy seen kóolu, moom la ñu wóolute d'ici 2027 bi nga wax ak 2029 yëpp, moom mooy ki nga xamante ne mooy seen njiit, moom la ñuy sam.
Waaw, parce que Ousmane tam daf nu woon loo xam ne ñun mësuñu ko gis en politique, moo di Pastef, citoyenneté. Yàggu fi, mais won nañu ngóora. Xam nga, on a pris le pouvoir, Pastef a pris le pouvoir avec beaucoup de difficultés, mais fexe nañ ba les prix stagnent, les denrées de première nécessité fexe na ba mu wàññeeku.
Sénégalais ñi ngi koy contesté de li nga wax léegi ci wàññi li nga xamante ni mooy li ñuy utiliser, muy lu jëm li ñuy dëwlin, ceeb, meew, suukar, yooyu yëpp nee nañu wàññeeku.
Ah non, wàññeeku na, wàññeeku na, puisqu'on était toujours tourné vers l'extérieur. Yéen waa Pastef fexe ngeen ba commencé ngeen conscientiser nit ñi pour ñu xam ne li ñu war a consommer, ñun ñoo ko war a produire. Boo gisee ceeb, il y a un élan, un grand élan qui a été effectué. La production d'oignons, tabarakallah, on l'a remarqué. Man, je ne peux pas donner des variations, mais production oignon, pomme de terre, on a battu les records cette année et je dis Yàlla na jëm kanam. Donc on commence à savoir que ñun lu ñu war a lekk ak naan, bu bëggee ñu yomb, ñun ñoo koy produiral suñu bopp. Te ñoo ngi commencé conscientiser cette jeunesse de cette idée. Idée boobu ñoo ngi commencé di conscientiser cette jeunesse pastéfienne pour ñu xam ne ñun lu ñu war a lekk ak li ñuy naan ñoo ko war a produiral suñu bopp. Et ça, c'est important. Waaw, dëkk pour mu développer wu, il faut muy produiral boppam lu muy consommer. C'est important. Consommons local, on le disait, mais daaw nu gis ñun lu ñu consommer. Donc léegi ñu gën a góorgóorlu sur cette lancée ba xam ne war nañu fexe ba lu ñu daan def benn, ñu gën ko ñu def ko ñaar wala multiplier ko par quatre.
Tey divergence bi nga xamante ni am na ci diggante Sonko ak Diomaye, Sénégalais yu bare yàgg doon ka laam-laamee, lu jékki-jékki gis daal limogé ki nga xamante ni mooy président Sonko fële ca primature. Ndax loo doon xaar la ci seen diggante ñoom ñaar? Ndax Sénégalais yu bare ñu ngi doon souhaité nag ñu dem ba li nga xamante ne moom la ñu digalante woon, kenn ku ne ci ñoom matal ko.
À propos du limogeage, alhamdulilah, da ngeen di xale, da ngeen di xale moo tax. Mais limogeage, je dis alhamdulilah. Boo amee premier ministre nga ni conveniru la, limogé ko. Man, je suis tout à fait d'accord. Travaillons maintenant.
Dina baax ci Sonko.
Day baax, bokkuma, day baax. Da ngeen di xale, d'accord tun ci politique, on n'a plus la même vision. Demal ma dem, jeex na.
D'accord boobu, ndax yaa ngi ko doon xaar yow?
Xaaruma ko woon. Tout le monde est déçu, surtout la population sénégalaise qui est à l'extérieur. Na ma ne sunu yaakaar yéen la, xale yi la. On ne s'attendait pas à ça. S'il y avait un élan de solidarité envers Pastef, c'était Sonko était là. Donc bëgguma tudd kenn, bëgguñu wax kenn, mais daal na ngeen góorgóorlu daal, loolu lañ leen mën a wax. On est en démocratie, liggéey leen. Ku leen tooñ bul wuyu, ku xosi bul wuyu.